Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site senaffiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV. Yaakaar naa ni jour J moins 16 wala moins 17, diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Abdoulaye Diop borom xaas, ah xaritu Modou Lo, xaritu Père Max Mbargane. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Xaritu Xaadim.
Waaw, Xaadim sama xarit Waaw, Xaadim sama doomu ndey la.
Xaadim Ndiaye. Waaw sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu.
Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di wax boo nee xaritu Lamine it jàll na. Ndax yow moom boo ñu fekkee, wallaay Lamine, fan yëpp damaa tëdd feebar. Yow sunu nit nga, sunu xarit nga. Te comme li ñu expliqué rek, li duuf ci nag bi xajul loolu ci cin li. Waaye Lamine moom bu ñëwee par force dañ ko dugal ci cin li. Macha Allah. Ah, di la wax bisimilah rek, ñu ngi déglu.
Macha Allah sëñ bi, diggante Modou Lo ak Siteu, combat royal mu war a am le dimanche 24 novembre, arène nationale. Actuellement combat bi nan nga ko gisee ko?
Damaa ragal ñaar ci combat bi. Ñaar yi ma ragal, sëñ Xaadim. Siteu, Lamine, combat bi moo ko gënal bakkenam. Ci gàttal, amul lu mu ko jaralul ci kaw suuf parce que moo yey. Ndax bëri roi des arènes, mbër mu nekk da koy rêve. Te man dama ragal wax boo xam ne nit da koo xas. Xam nga luy xas? Mooy dinaa bëri rëg-rëg ko nettali ma dégg mu ni Siteu da ko dinaa bëri ji roi des arènes. Xam nga ko wax loolu am na yëg-yëg ba te lu mu yàgg a préparé la, Lamine. Moo tax vraiment combat bi moom ku la ko yombal rek daf lay nax. Te xam naa ni Siteu lu mu ci man dina ko def, waaye lamb ju doy waar a doy waar nag lay doon, Lamine. Xam nga lan moo tax? Xam nga Modou it ci benn côté dafa bëri côté yu ko gars yi di xaar, maanaam da nga koy fekk mu foog ko gauche, mu pëlee droite, parce que combat bi lañ ca foog ak la muy préparé mun na bañ a bokk, Lamine aussi.
Lan nga yaakaar ne moom lañ ci foog actuellement?
Waaw, xam nga Modou ñëpp dañoo baax jàpp ni dafa lâché wu, dafa bàyyeeku, te xam na ni ku xam Modou xam ni Modou moment bi, Lamine, combat bi lu mu ko jaralul ci kaw suuf amul moment, parce que xam nga Modou Lo tey nit ñi jàpp nañ ni Modou yaa imaam ngay dégg. Waaw, te yaa imaam moom xam naa ne ko dàq génne sarax amul. Ku ko dàq làqutu am na yenn butéel yoo xam ne moom moo koy xëppool boppam. Suufu géej boobu it maara day taali. Kon loolu wër na nag Lamine, làmb ji mënut a yomb nag, Lamine. Macha Allah.
Lamb ji mënut a yomb. Actuellement lamb ji lan la joxe côté?
Waaw, mooy li ma la wax. Xam nga Siteu, xam nga làmb day toll foo xam ni làmbi golo lañ wax, maanaam lu ñuy jeex la. Moment bi waa Dionewar ñu ngay jeex, waa Kër Modou yi ñu ngi jeex. Dionewar, xam nga dëkk bu doy waar a ngoog, Lamine, dëkk bu yéemee ngi noonu. Waaye nag du mbëri yëpp it aussi. Xam nga sëñ Xaadim, làmb day toll foo xam ni mag ma la muy wax rek. Boo ci bañee kii moment bii ñoom ñaar yëpp a ngi ci làmb ji fees dell dell. Xam nga lu tax? Xam nga mbër boo waxee rek nga xam ne dañ koo takk wala takkuñu. Siteu boo waxee nga xam ne dara nekkul ci yaram. Modou Lo miit bu waxee nga xam ne moo gën a ni cocc kuy naan co, waaye kuñ naan dañu ko takk du ci takk. Da ngay gis buy wax sax ca la muy wax xel ma du ca ne. Tey da ngay gis ni lim ciy wax da ci tayyel. Mais boo gisee ñoom ñaar ku ci nekk buy wax da ngay gis muy génne la mu yor. Wala woon ni le 17 man la lamb jooju moom le 24 lamb jooju, Lamine, kii doyuma ci télé. Stade rek.
Stade rek.
Waaw.
Nga ne ñoom ñaar instant kenn jekku ci morom.
Non, ku la ni.
Mais est-ce que jekku mën na am balaa le 24?
Ah bien sûr.
Lan mooy waral?
Mais xam nga Xam nga mbër mu fonk sarax dafa naqaree jekku.
xoole bañ jekku.
Mu da fonk sarax de, Lamine nag maay wax ak yow de. Surtout it mbër mu bàyyiwul boppam dafa jafee jekku. Léegi xam nga lu fay des? Entraînement ak doole. Dégg nga wax?
Kon yow gëmoo ni combat bi mystique dina ci feeñ?
Non, ah bien, mën na ci feeñ nag. Xam nga lu tax? Bañ dem Sonko demuñu bañ ñu suba la.
Waaw.
Lépp mën na xew.
Loolu mën na xew.
Ah bien sûr.
Kon le 23 lamb ji mën na jeex le 23.
Yee te mën na jeex sax la, mais xam nga ca digg géew ba lay jeex. Waaye ka cay jekku mën na jekku diggante boobu. Mais xam nga mbër ñuy ne, xam nga Moodu dafa am ñu ko wër ñoo xam ne nag, xam nga làmb boo ci yàggee dafay dem ba da ngay xam lu bari. Moodu dafa xam lu bari ci làmb, dem xam nga lu dàq ci làmb, nga dem ba xam sa sarax, xam ne yii sa yëfi bopp la, boo ko defee nekk en sécurité, daf lay jàllal, daf lay dalal. Siteu it mu dem ba gëm-gëm it, xam boppam, xam fa muy ngemboo. Te man dama wax benn affaire, gis nga Siteu ngemb bi mu indi contre Lac de Guiers laa xam ne Siteu koo ëpp ngemb amul. Jour boobu laa jàll Lac de Guiers, Lac de Guiers bu doon yëkkati Siteu ba ci suuf mënu ko laalal suuf.
Kon nga xam ne kon Siteu ko am ngemb la. Waaw, moo tax nag làmb ji dina yàgg, dana neex, dana métti. Loolu wax xam
Ci couleur ba la wala ci la muy def ci biir.
Kat eh non, Siteu dafa am ngemb nag. Siteu nag bu ñuy ah yow Siteu gisoo li mu sol bi muy ñëw. Moytul ma mbër mu takk ngemb di bërëgul ci sën, kooku mu ngi am lu muy joxe boppam. Loolu la ci sën.
Sën.
Ah, loolu wax la. Xam nga mbër gàllaaj dëgg bu ko nit amee da ko maanaam da koy luy nelaw la nga koy yee. Dafa am luñ koy yeewee. Ñii da ngay gis buñ xabtaloo ci ndox, ñii ci nangam, ñii ku ci nekk ak na ngay xabtaloo la. Ah.
Combat bi pour yow combat sarax lay doon, combat sangoor ay sango ay affaire lay doon, combat.
Kaay ma dimbali la, àdduna moom loo mën a gis ci kaw suuf, sarax mooy caabi ja, mooy tëj, mooy tijji. Yi des yëpp ay kërti kërti la rek. Ma dimbalee la loolu. Sarax mooy yëf ya. Ki la dàq génne sarax mënoo koo takk, ki xam saraxam mënoo koo takk, ki xam saraxam mënoo koo sëf, ki xam saraxam mënoo koo liggéey. Kon combat bi kay combat doo dégg ñu naan diw diw dafa xam saraxu géew wala diw dafa xam saraxam. Moodu nag moytul ma loolu. Waaye nag ah, waa jàmm gën daal ak waa Parcelle.
Combat bi dafa mel am na loo ci bañ a wax.
Non, loolu après la nag la, loolu après la maag yow. Buñ ne bu nañ bàyyi ba mu des 2 jours nag la.
Saraxu làmb ban moo ci gën? Mburu, banaan, orange. Am na ñoo xamante ne ay ginaar ak yooyu lañuy
Xam nga mbërub làmb c'est, xam nga sarax c'est universel. Ku ci nekk ak sa yëfi bopp. Numéro Xaadim Ndiaye su ma ko woowee c'est spécial. Xaadim mooy ci Xaadim lay sonné. Lamine Lamine lay sonné. Ku ci nekk ak sa yëfi bopp. Ñii seen rawaan day nekk ngelaw, ñii seen rawaan day nekk suuf, ñii seen rawaan day nekk ndox, ñii seen rawaan day nekk safara.
Dëgg naa dëgg.
Léegi ki rawaanam nekk ndox nag, boo ko bëggee génne loo saraxu safara, yaa ngi koy yóbbee musiba. Mooy ki nga xam ne day ñëw xabtalu ba gaañ boppam, daan boppam te du ko tey. Comprendre ki saraxam nekk, rawaanam nekk ndox, nga bëgg koo génne saraxu safara it, yaa ngi koy rax. Ndax sedd bi mu laaj ak tàngoor bi bokkul. Kon ku ci nekk da ngay xam yëfi saraxam nga def ko. Loolu moo ci ëpp solo. Muy nit ku nekk dafa war a xam boppam.
Léegi nit ki nan la nan sëriñ bi ko ñaanal, nan lay def ba xam moom ban rawaan la yore?
Sëriñ bu la ni noo tudd rek, nga ne ko Xaadim, mu ni la sa rawaan lii la, nee ko sëriñ bi waxu loolu am. Ndax buñ nee Xaadim, ñaata maam Xaadim ba nekk Sénégal? Buñ nee Xaadim Njaay doomu diw, aha, meen ba mu nàmp moo tax ñu mën a gis Xaadim. Léegi nag moment boobu rawaxaanam day taxaw. Léegi nga xam li mu bëgg nga dooleel ko. Géew ba it da ngay am, dafa am sarax boo xam ni dafay dem, maanaam gàcce du la yomb. Yàlla dina la suturaal ci gàcce.
Gàcce, waaw.
Waaw, lu mën a ñëw daf koy dëpp. Loolu am na la saraxam.
Ok, mënuma wax ku jekku.
Mënoo ma wax.
Ku jekku actuellement.
Parce que jàmm gën yëpp a jekku.
Kon instant mystique bi 50-50.
Ñëpp a jekku.
50-50.
Ñëpp a jekku.
Sëñ bi am na looy nëbb.
De am na boobu pourtant moo am.
Non, dafa mel ni yow ñaari mbër.
Kaay ma wax la de, kaay ma wax la de. Siteu daa pare ba tàng jër. Modou Lo daa pare ba tàng jër, kon jekku am. Léegi nag Léegi nag da ngay bàyyi, xam nga tey dafa am loo xam nga fourne loo gën a ëpp mu gën a boy.
Siteu pare na tàng ba tàng.
Boo bàyyee sa loxo mu gën di fay tuuti tuuti. Waaw, léegi nag actuellement nag ñoom ñëpp ba mu boy. Fourne yëpp a mën a taal.
Kon ñoom ñaar ñëpp instant ñi ngi upp.
Yee, Dionewar pare nañ de, waaye Modou Lo it gars yi pare nañ. Ku la ni Modou combat bi, Modou Lo de combat bi, est-ce que lim ko jaral lu combat yi passé jaral na ko. Ah, jàmm ga luñ xamit luñ mën it nañ ko def de. Macha Allah, man nag damaa neutre.
Nga de ay mbokk Siteu luñ mën.
Fii laa la koy teel waxee tey, damaa neutre.
Ah mais xanaa ñu.
Ah sëñ Xaadim.
Lu xew ba nga neutre?
Non, damaa neutre rek.
Lu xew ba nga neutre?
De damaa dem ba xam nga mbër boo demee tey ba bëri ci xarit, bu dul mbër ma it am nga kam àndal xaritam. Da ngay dem nag ba da ngay xam sa bopp. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom moo ma dal. Di nuyu sama copain nag guy gi.
Ñoom ñaar ñëpp say waay la.
Di nuyu sama copain.
Guy gi waaw, gis naa mu statut la.
Sama copain la.
Sa xarit la ngeen yàgg.
Lépp ak journaliste yi rek. Lépp ak journaliste guy gi ku baax la ah Bamxaar.
Waaw, dañuy jaxase rek journaliste yi.
Lamb dafa war a boole waaye warul tàkkale.
Dëgg la.
Te man loolu laa gëm. Te ay mbër yu mayante xaalis la. Guy gi Ada Fass ñoo doon mayante xaalis. Ada Fass la dëggee rek nii jëlante nañ. Sama yoon nekk, sama yoon nekku ci. Boobu dama xam combat boobu may dàqal ci combat ndax damay teg sama ataaye di naan te faralu ma ci kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute. Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org.
Wala bokk nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.